Ñu ànd ak Baye Ndate Diop mu ñëw jukki leen lenn lu fi ruuse ci xibaar ci kalamay Kocc. Baye Ndate, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Dieynaba, di nuyu ñëpp ñi ñuy déglu. Dañ koy doore xibaar yi suba teel gi ak dogal bi nga xam ni jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug mbay mi ak wàllu développement rural jël na ko, dakkal bépp exportation, maanaam jëlee wàllu gerte fii ci réew mi di ko yóbbu ca biti réew. Lam ca xamle moom mooy fexe ba gën a li nga xam ni moom moo di sécurité capital semencier bi ñu gën ko wattu, waaye tamit gën a def ba yéwénal ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di huiliers yi, lépp lu jëm ci seen wàllu approvisionnement. Ci ab communiqué lañ ko dëxën, Baye Assane Diaw moo ñu ko jàngal.
Ginnaaw bi nu càmbaree campagne yu njaayum gerte gi, nemmeeku nan ne lu tolloog 100 000 tonnu gerte yu teg 56 ñooy génn réew mi, maanaam lu toll ci 20 002 tonnes yu teg 500 ay bés bu nekk. Li ñu mel moo waral kuréel gu koy saytu daal di dakkal njaayum gerte gi ca bitim réew. Dogal bi nag day tax ñu gën a ñoŋal gerte gi ci biir réew mi, teg ci yombalal ko ñi ko yitewoo fekk baax ci biir réew mi. Bile dogal ñi ngi ko jël ginnaaw bi ndaje mi kuréel gi doon amal ci 21 ci weeru janvier. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Moussa Baldé, di jëwriñ jin dénk mbay mi, ci benn bataaxal bi mu xaatimoon, mi ngi si doon fàttali ni njaayum gerte gin war a soppar ñi ba mu gën a mucc ayib ca bitim réew dafa war a fekk mu jaar ci jëwriñ ji yor jënd ak jaay, ci kaw nag xalaatu service yi ko yelloo te nekk ci biir ministère bin dénk mbay mi.
Baye Assane Diaw, lu toll ci 150 ci ay tonu ceeb boo xam ne ni ëpp naa def ci gémmiñ, moom la waa commissariat bu Rëbës daal di teg loxo fii ci Ndakaaru ca rue Tolbiac. Lu toll ci 6 doomi aadama teg nañ leen ci loxo. Doxub ñaxtu bi nga xam ni ñi di waa collectif Ñoo Lànk Ñoo Bañ doon nañ ko amal ni ki démb, dafa am yenn ci ay gàllankoor ba am ñoo xam ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Ñetti doomi aadama daal di nañ ci am gaañu gaañu yu metti. Coalition Ñoo Lànk Ñoo Bañ boobu nga xam ni daal démb dajale na askan wu bëree bëri. La ñu bëgg moom moo di ñu féexal kii di Guy Marius Sagna, waaye tamit wàññi njëgu courant gi. Salif Sow.
Ñi gënoon a mer, gën a pasteefu ci gis-gis, ñoo jiitu woon ci doxum ñaxtu bi.
Lu ñu bëgg œil pour œil, dent pour dent, c'est lui-même qui nous l'avait appris que si Ablaye Wade persiste, ils vont le déloger du palais.
Ci biir groupe bi, benn soxna bu xees tuuti nii, sol yëre wolof, di daw, di yuuxu, di wax li ko nakari.
Sonn nañu, courant bi seer na, ndox bi seer na, courant bi, dund bi seer na, lépp a seer. Loo liggéey fee ko lu toog.
Beneen soxna, waaye kii moo gën a nekk ndaw ku njëkk ki, Adama, 27 la am, jean bu bleu la sol ak body bu xonk. Moom it mu ngay wax lu ko metti ba tax mu teew Ndakaaru tey.
Li Guy Marius Sagna di xeex pour ñun la. Ndaw yi amatuñ liggéey, moo tax taux de criminalité bi yokku.
Ndaw yi seetlu nañ ne bari woon loon lool ci doxum ñaxtu Ñoo Lànk bile ci bésub 31 janvier bi. Moustapha moom étudiant la, ñaareelu atam la nekk, wàllum koom lay jàng. Moom ni ñeneen ñi nekk université, dañoo ñëwoon tey ci doxum ñaxtu bi.
En tant que étudiant, dama gëm ni ak képp ku mu wanti doon, da nga war a dañu war a marcher ngir gouvernement bi doo jaay doole bi muy jaay askan bi mu dakk.
Am na ñetti étudiants yu ci jëlee ay gaañu gaañu, ndaxte balaa marche bi di door, ay sànnante xeer daa amoon ca campus social bu UCAD bi, di fi ñu waroon déparé. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon sànni xeer yi, gars yi teguñ leen loxo, dañoo daw. Ba tax dëgg-dëgg xamaguñu ñu. Motoon nañ ay téeméeri téeméer ñoo xamante ni wàccoon nañ ci mbedd Ndakaar yi tey di wax li leen metti. Police ci lim bu takku moo yoroon kaaraange gi ba doxum ñaxtu gi la jeex.
Salif, jaajëf. Dañuy dem ba ca biti réew, Dieynaba. Algérie, 50 ay bés ngi nii ñi di waa mouvement Hirak di wéyal seeni manifester. Loolu nag gannaaw weer ak genn wàll ba ñu amee njiitu réew bu bees di Abdelmadjid Tebboune, teewul ba léegi askan wa ñoo ngay wàcc di wane seenuk mer ca mbedd ya. Ñu jeexalee ak Royaume-Uni mi nga xam ni génn na ci Union européenne. Ñoom ni ki démb la ñu def lu ni mel. Loolu nag nekk loo xam ne nii jël nañ drapeau bu Royaume-Uni daal di koy génne ca boobu Union européenne. Boris Johnson di premier ministre bu britannique di ko rafetlu bu baax a baax, ni loola ndam la.
Jërëjëf Baye Ndate Diop, danañu ñëwaat ci yaatalu xibaar yi.